Ami internet Sénégal 7, ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen jaajëfal, di nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant, comme niñ koy defee saa su nekk. Macha Allah, nee naa la lépp loo xamante ni si actualité la rek, li ma koy waxee chaque jour, Amidou, noonu lay daal di demee. Dañ daal di invité ñi nga xamante ni si ñoom ñoo am ci actualité, mais tamit dañuy invité képp koo xamante ni si bokk nga ci buzz boobu noonu. Te tey nag ki ma dalal, macha Allah, dootul ku ñuy présenté ci réew mi. Macha Allah, nee naa la fexe na ba forcé boppam Sénégalais. Man loolu laa koy wax, dama koy bàyyi mu nuyoog ndox internetu Sénégal 7. Sëñ Bada lañ koy wax. Sëñ Bada, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, maa ngi leen di fay, di leen nuyu nuyu bu gën a riis rek, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala barakaatuhu. Sunu Gaal 7 di nuyu waa Sénégal, di nuyu waa diaspora bi, rawatina mbokki internet yi may topp di ma suivre.
Sëñ Bada.
Maa ngi leen di nuyu bu baax.
Man sëñ Bada bi, dama ciy ñëwaat tuuti. Kan mooy sëñ Bada?
Waaw, sëñ Bada Kéemaan Mara di peuple moom nit la comme nit yëpp rek, di jaamu Yàlla rek. Maa ngi nii, waaw.
Ci ban façon ak ci ban kéemtaan? Parce que damay dégg ñu naan sëñ Bada par rapport ak yeneen sëriñ si nuñ koy wootee, ndax dañuy buñ nekkee ci écran yi dañuy def seen ay ñetti moosa, def seen ay ñetti abdu, macha Allah, wala ñu def seen ay yëre olof daal, ñu xam ni ñii ay sëriñ lañ. Mais sëriñ boo xamante ne si sama xarit bi day daal di def désiré, comprendre nga, laal ay toq simisam. Mais sëñ Bada, loolu yéeme na aussi tamit nag.
Ah, déggoo ñu ne ñu naan la l'apparence est trompeuse. Xam nga affaire yi moom nekkul ci sol, nekkul ci yére. Waaw, noonu la demee rek. Et puis sëriñ aussi dafa bëri ay façon daal. Waaw, sëriñ dafa bëri ay façon.
Sëñ Bada, ban façon sëriñ la?
Seexu tarbiya, seexu nangam nangam nangam, dafa bëri façon, boo ko doon topp doo fi jóge. Loolu la demee rek.
Mais sëñ Bada, ban façon sëriñ la ci sëriñ yooyu noonu nga lim yëpp?
Waaw, mais comme ñëpp rek, déggoo li ma la wax, man déjà du ma sëriñ yooyu nga foog ne ay sëriñ lan, du ma sëriñ yooyu. Nit laa rek. Ku juddoo Sénégal, di doomi daara, jàngee fi, màggee fi, yaroo fi. Waaw, comme tout le monde, di gérer sama bopp, nekk sama bopp rek.
Non. Parce que maanaam wàllu sëriñ bi nga ni, ndax ba boo nee sëñ Bada rek da nga ciy teg, da nga naan sëriñ Bada, n'est-ce pas? Loolu nga wax, sëriñ Bada. Léegi lim nga ay sëriñ différence yi nga xamante ne si moom moo am. Parce que bari na sëriñ boo xam ne dafay toog ci rukkam di ñaanalaate. Bari na koo xam te ne peut-être da lay defal ay sangaat comme niñ koy defee. Bari na koo xamante ne si da lay génne li nga xamante ne si moom mooy ay sarax, wala am na ci ñoo xamante ne aussi tamit dañuy faj nit ku feebar. Sëñ Bada, ban position la taxawee?
Sëriñu band yi.
Loolu laa bëgg a dégg.
Jeex na, maa ngi nii.
Sëriñu bandi yi maanaam.
Dafa leer.
Sëriñu bandi yi.
Ma ngi noonu, waaw.
Dangaa jiite bandi yi wala lan?
Waaw, jeex na.
Non, sëñ Bada, génn ci li nga nekk, maa ngi may wax. Sëñ Bada, ban façon sëriñ la lañ bëgg a xam?
Ma ne bandi yëpp.
Loolu du sama question de. Voilà.
Sëriñu bandi yi rek, loolu la, amul leneen.
Tout court.
Waaw, sëriñu nante yi.
Sëriñu bandi mooy lan?
Ah, nante yi rek, yaa ma gën a xam. Noonu la demee.
Sëñ Bada, question bu am solo laa la posé nag.
Tontu bu riis laa la tontu, macha Allah.
Sëriñu bandi mooy lan? Man kay dama bëgg a xam lan mooy sëriñu bandi.
Tamit booy xamoo ko.
Déedéet, man kay xaw ma sëriñu bandi.
Man doo ma dugal nag de.
Kon kay yow jëratul ñuy wax sëñ Bada, dañuy wax Bada tout court rek.
Lu la neex waxal. Lu la neex waxal. Yow boo ko waxul sa morom waxu, Yàllaa ko def. Yàlla def, kenn mënu ci dara.
Macha Allah, sëñ Bada, ñu tàmbale li nga xamante ne moom moo daal di waxtaan bi. Lan moo la booleeg réseaux sociaux yi?
Waaw, réseau yi moom comme ñëpp, am téléphone, am connexion bu doy, mën a wax rek, loolu dong la. Waaw.
Loolu moo la ci dugal.
Kese, amul leneen. Waaw. Fulla ak fayda rek, fullaay jaay Dakar.
Loolu rek moo la dugal ci réseaux sociaux yi.
Ah, comme ñëpp rek, ñëpp loolu leen ci dugal, di am téléphone, am connexion. Wala ngay dugg ci réseaux sociaux yi, faaw nga am téléphone, am connexion di.
D'accord.
Mën a expliquer.
Sëñ Bada, ban vidéo moom la def ba tax nit yi xam ko tey, ñëpp naan sëñ Bada am, sëñ Bada indi ban sëñ Bada, ban vidéo moo la lancé?
Non, vidéo yi moom mënuma la ko wax parce que bëri na.
Waaw, vidéo yi day daal di bëri, mais am na ci boo xamante ne si tey moo tax ñëpp naan sëñ Bada, sëñ Bada.
Waaw, loolu xëy na ñi may topp mën nañ koo wax, mais man moom wax dëgg Yàlla mënuma ko, parce que man lu ma xas a def pare naa ci. Man de damay def te li may def naturel la ci man daal, may ñëw toog def ko dem sama yoon. Du ma ko seet, am na muy demee, du ma ko seetaan sax.
Boo dégg, boo gisee critiquer yi lay critiquer nag?
Sëñ Bada, li muy wax xaaj bi yëpp ay waxi falaa falaa rek, wax yi yoo xam te ne si day jaar jàll.
Waaw, parce que dégg li ma la wax, ñi gën a baax sax dañ leen di commentaire sàkkantuma ak man mii ak sama mbon gi, ah, doy na waar. Kon su ma fi nekkee di lire commentaire, yaakaar naa du ma fi jógee, parce que dinaa dégg lu ne. Maanaam moo tax du ma lire ay commentaire, du ma leen déglu.
Est-ce que du turu sëriñ bi nga boole si sa tur bi, buzz nga ci bëggoon wala lan nga ci bëggoon?
Non, man dama ko judduwaale.
Sëñ Bada.
Waaw, man dama judd rek ñu ma di dégg sëriñ, du sama njàng, du sama dara, Yàllaa ko def, Yàlla mooy doxee noonu. Waaw, loolu par force la. Am na ñoo xam te ne buñ la jubee, ay nit yoo xam ne buñ la jubee, malaaka yi ñooy ñëw wax ak yow ne la jugal nga sàbbal ki, par la force la. Boo koy wax doo ko tey sax.
D'accord.
Noonu la demee.
Sa digganteeg Matar Diop suba teel.
Waaw, yaa ngi doog a tudd ku baax nga. Muy Maxu suba teel, muy nit ku baax ku Yàlla dimbale, Yàlla teral ko ba pare muy dimbale ay doomu aadama. Kii di Maxu suba teel, wax naa la ba tàyyi na leen moo njëkk a jël Wally Seck 2014 yóbbu ko fii di Zénith. Kooku amul xolu iñaan, nit ku baax la, te ñëpp xam na ne moo yor suba teel, moom mooy borom suba teel, label bu mag bi, le grand producteur. Moo jël Baaba Maal yóbbu ko Zénith, jël Pape Diouf, le grand chanteur, moom it yóbbu ko Zénith. Fi mu toll nii Sidi Diop a ngi nii muy waaj a jël di ko yóbbu Zénith.
Moom Sidi.
Waaw, moom Sidi. Kii mooy Maxu Suba Teel, maanaam Maxu Suba Teel dëgg-dëgg bu nee show bi Sénégal, moo ko téye ci loxoom.
Gis nañ sa vidéo, wax nga ko léegi, moo yóbbu njëkk a yóbbu Wally fi nga xamante ne si moom mooy Zénith.
Dëgg la, loolu am na.
Matar Diop suba teel. Wax nga ni ay Omaro yëpp dañ ko daan fréquenté ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam te ne mënuñu ko.
Ndiaga Euro, ménagère Wally Seck, Amady Badiane, ñoom ñëpp këram nañ daan añee di fa reere.
Ndiaga Euro. Dan mooy problème bi kon?
Waaw, non, xëy na problème bi mooy ñi nga xam ne dañoo bëgg place ci kanam Wally, wala mu jox leen gëdd. Loolu la, ñoom ñooy indi problème, te ñooñu noonu lu fa mën a xew, ñooñu ay gannaan fa. Omaro mënta jàppee boppam ba jàppee boppam ku dëkk kër Wally Seck. Pire par pire pire. Faramareen mënta nekk. Moom toujours dafay sentir gan, parce que àdduna mooy doxee noonu. Nit ki, wax naa ko, fi nga juddoo ba am fa 10 at, boo demee beneen dëkk am fa 40 ans, mais fi nga juddoo toujours ba am fa 10 at, foofu moo lay gënal fu mën di foo mën di am. Parce que foofu nga xam. Foofu mooy sa suuf. Omaro, Banaya, koo ci mën di dégg, seen suuf mooy Sidi Diop, mooy Maxu Suba Teel. Maanaam fu mu mën di dem, duñ xàppi fekk nekkuñu foofu. Feenee ñoom ay étranger nan fa rek. Waaw, ay étranger nan fa, dañ fa toog gum nii rek. Parce que nag Maxu mooy doxe noonu, comme Maxu moom dafay toujours day créer ay doomu aadama, day créer ay woykat, di créer ay fecckat, ay tëggkat. Parce que Sénégal tey jii, koo fi dégg tey jii, ah, Yàlla may ko yenn yi ci way, ah, ginnaaw Youssou Ndour, Maxu Suba Teel la, borom label bu mag bi.
Macha Allah.
Waaw.
Mais label bi, wax nga ko, borom label bu mag bi, mais est-ce que label baa ngi mag ba tey? Parce que boo xoolee ay artistes yu bari jóge nañ ci label boobu noonu, ku ci mel ni Bass Thioung, ku ci mel ni Ibra Naajo, ku ci mel ni keneen ak keneen.
Maxu, xam nga
ñu bari jóge fa, sëñ Bada. Loolu lan mooy problème bi ak lu ko wund?
Dinañ fa jógee parce que ay kuy mënuñoo bokk mbana. Te Maxu, waaw, te Maxu nekkul nit kuy téye kuy dem. Maxu, xam nga lan mooy liggéeyam fii dëgg-dëgg? Mooy day gis koo xamante nii dafa yor 5 dërëm, am problème mu 300, mu ñëw récupérer la, jàngal la ni ñuy nappee, au lieu mu lay may jën, ba nga xam nan lay lijjantee 300. Bu la Yàlla dimbalee ci loolu nag, mu bàyyi la nga dem foo bëgg a dem. Parce que Maxu ay star rek la yor. Maxu ay champion rek la yor. Ñoom rek lay defar. Looloo waral lii. Amul leneen. Képp koo xamante ne Maxu yëkkati na la ba nga màgg ba mën a taxaw, Maxu da lay bàyyi nga dem bu la neexee.
D'accord. Mais est-ce que ñu ci bari libéré na leen ci coobare boppam?
Non, bien sûr, ci coobare boppam kay.
Ibra Naajo coobare boppam la demee.
Non, xam nga, bu ma tuddal, dama lay wax.
Naajo.
Xam nga, non, dinaa ko tudd parce que ma Naajo sama frère la, ñoo bokk dëkk, donc il est bien. Ku baax la. Il est bien, je le respecte très bien parce que li muy def neex na. Mais dama ne Maxu Subateel, boo demee gis Pape Diouf, kuy bu toll ni Pape Diouf nga téye ko, kooku doon n'importe qui ci réew mi. Parce que fii boo nee Youssou Ndour le papa, danga naan Pape Diouf le fils. Loolu la Yàlla dogal. Ñu doog a jàll ci leneen. Yaa may dégg?
Waaw.
Kon Maxu Subateel dafa nekk nit koo xamante ne nii fii ci réew mi Sénégal, man pour man dañ ko war a jàppale parce que doomu sénégalais la, di doomu réew mi.
Li muy def mu koy def par propre moyen. Du nekkul homme d'état, nekkul yorul benn poste buy tax ñu wax, mais commerçant la, di liggéey, di góorgóor, di jàppale ay doomu aadama. Pour man yii ñuy def nii Maxu mérité woo ko. Waaw, yii ñuy def nii mérité woo ko. Ni réew mi nit ñi dañ ko war a jàppale parce que moom rek nga fi mën a tabb benn producteur buy def lii muy def. Moom ñëpp la jëflanteel. Maxu Subatel ñëpp la jëflanteel. Ku jëflanteeg Wally Seck, jëflanteeg Baaba Maal, ah, jëflanteeg ku ne. Baaba Maal c'est un grand artiste. Kooku wax dëgg Yàlla Maxu du ko ndaw. Ba pare téye Pape Diouf, jëflanteeg ba pare téye Sidi Diop. Da koy waaj a yóbbu Zénith juin incha Allah rabbi, Sidi Diop.
D'accord, mais dama la laaj benn question léegi bu jëm ci côté Ibra Nadio. Ngeen ma bu ma laaj ci question boobu lan moo waraloon, parce que da nga ni Maxu da lay former, tatagal la ba nga man say fu bopp, mu ber la nga dem sa yoon. Man la est-ce que ñooñu génn nañ ci ak seen coobare bopp?
Waaw, xam nga réew mi tamit dafa am lu muy doxee noo xamante ni seytaane yi ñaare ak yàqkat yi duñ la bàyyi. Mais Ibra Naajo man bu ma sañoon sax day toog ci Maxu Subatel ba ci kanam, parce que nekk ci loxo yu wóor dafa am solo. Boo ma gisee nii man xam ne man fi mu toll dama nekk ci ay loxo yu wóor. Waaw, par rapport bu njëkk dama daan talli talli daan dem rek, mais loolu dafa am solo, loolu c'est très important. Boo gisee Sidi fi mu toll nii, lu tax muy dem parce que dafa nekk ci loxo yu wóor. Waaw, dafa nekk ci loxo yu wóor. Waaw, Ibra Naajo bu ma sañoon wax dëgg Yàlla day toog foofu ba ci kanam.
Maanaam su ma la déggee nekkul ci loxo yi mu nekk, nekkul loxo yi wóor fi mu ne nii moom Ibro.
Mais quand même Sidi Diop a ngi nii day waaj a dem Zénith. Maxu du ko yóbbu incha Allah rabbi, affiche yi génn na, lépp génn na.
Ñu gis mu jugee suba teel génn benn son, yaakaar naa ne ñëpp dégg nañ ko. Loxo yi ma nekkoon daaw daf maa sonaloon, maanaam ci loxo yi mu génn daa mel ni loxo yi mu teewaat nii moo gën a wóor.
Non, son boobu loolu taxu koo jóg. Parce que Ibra Naajo ku ko xam-xam ne Maxu Subatel papaam la et il le respecte très bien.
Est-ce que déglu nga son bi kon yow?
Non, déglu naa ko, mais li ko Maxu Subatel defal ci àdduna kenn du ko defal. Maxu Subatel déglu ma wax, ñëpp la jëflanteel, artiste yëpp. Kenn mënta wax, kenn mëntu toog mu ne lekkuma ceebu Maxu Subatel. Ñëpp ko lekk.
Bu Bas Cung nag.
Gaayee gore di rek. Non, ñoom ñëpp déggoo li ma la wax.
Ki nga yëkkati doom jur ko ci farata Yàlla ak sunnas Muhammad, tuddee ko doom. Kooku yaakaar naa amatoo fayam de.
Dëgg la.
Est-ce que munu woon a gën a nice?
Déet, nice na kay. Waaw, nice na trop.
Yéen a ko ber wala dafa demal boppam moom it comme ni Ibra demelee boppam?
Déggoo li ma la wax. Maxu mooy doxee noonu, mooy xool dem ba xam ne yow mii fii du sa place, fii mooy sa place, mu teg la fa. Loolu rek la. Mais Bas Cuun nag ñoo ñëpp ñàkk kenn réeruwu ci ak Maxu Subatel, parce que Maxu c'est le papa. Waaw, loolu.
Ousmane Bongo.
Ñoom ñëpp.
Mu ngi Subatel.
Kenn réeruwu ci ak Subatel.
Mais Subatel jamono ji may waxee ak yow nii, ndax ñetti artiste nekkuñu fa?
Non, bari na, xëy na ñoo dul xam ak ñeneen ak ñeneen parce que.
Ah, ñun ñi ñu xam ku ci mel ni Ousmane Bongo.
Waaw.
Pape Diouf, Sidi Diop.
Pape Diouf, boo nee Pape Diouf rek doy na, parce que fi ñu toll nii Pape Diouf ñun suñu papa nañ doon dégg mu Youssou Ndour, léegi kenn déggatu ko. Pape Diouf moo fi nekk.
D'accord.
Gis nga gone yi ko doon diir mbagg yëpp dem nañ toog. Léegi déggatoo kenn ak Pape Diouf. Xanaa kay kenn ak Sidi Diop ngay dégg. Moo fi des. Ñuy xëy chaque jour di ko tooñ. Mais ak Pape Diouf moom déggatoo ko. Léegi ber nañ ko.
Ok.
Waaw.
Léegi ñu dugg ci kaawu Sidi. Sidi jamono ji coow li bari na ci moom de. Macha Allah.
Coow li dina bari.
Kii jóge fii, kii jóge fii, parce que jàpp dem na ci li nga xam moom mooy seenu Pape Diouf, seenu Waly boog di moyes fecc fa. Ñaan fa oto, ñu ni pourquoi waru ko woon a def, day tuutal Sidi, waru woon a taxaw ci seenu Waly di fa ñaan oto. Ñu jóge ci loolu, ñu ni dem ngeen fi voyage bàyyi ko fi. Mu Waly tëggaat mu dem fa, faramaareen yéeg ñëpp jug di ko may xaalis. Naka ngeen gisee loolu?
Waaw, xam nga dem seen Waly du ayib. Kenn ku ne mën nga dem fu la neex, mën nga dem ci Youssou Ndour, dem ci Waly, dem fépp, parce que ñun Sénégal la, ñun ñoo ko bokk. Mais quant à yooyu ngay wax dem voyage bàyyi ko, loolu amut, parce que Sidi bi muy dem Côte d'Ivoire doon playback, moom buy playback même bi fi bànn yaa nekkee musul leen a yóbbu playback, musul yóbbu fecckat. Loolu leer na ñëpp. Ci télévision laay waxee, loolu moom ñëpp dañ ko dégg. Donc musul yóbbu kenn. Deuxièmement encore, bi nu ñëwee njàpp birki démb woo nañ ko répétition pour mu ñëw répétition ay yoon, trois fois, 3 jours mu teg la ko ñëwut. Birki démb moo ci mujj keroog five.
Tëgg five.
Ñëwut. Donc ñoom noonu lañuy def buñ toogee ba yàgg ne Sidi daf leen a dàq, te fekk ne Sidi dàqu leen, mais dañuy manipuler Wally Seck. Ay manipulateur nan, parce que xam nañ ne Wally lépp lu taq ci Sidi jóge ci moom bëgg na. Wally mooy koo xamante ne nitam munu ci walaat, Mais bu dee nitu Sidi, mën na ci liitar.
Mën na ci liitar.
Moo tax booy dañoo comprendre loolu di manipuler Wally. Mais ñoom ñëpp doomu Subatel nan.
Kon
fi mu toll ni jamono jii may wax ak yow, Wally bu soxlaa tëggkat sax, Maxu Subatel jox ko. Bu soxlaa batterie man ñu jox ko, parce que Wally dafa toll, dafa nekk ci foo xamante ni dafay jàng, day raam. Wally amoon na ginnaaw, amoon na lu ko téye, mais amatul lu ko téye. Léegi nag cislaay googu dafa soxla grand bi, dafa soxla Maxu.
Maanaam Wally nekkatul ci forme daal, amatul lu ko téye.
Wax mais dëgg la, Wally boo xoolee niveau am dafa arrière.
Mais est-ce que, ah non, Wally kay arrièreul, ndax macha Allah, koo xamante ni day yëkkati ay oto, ay ñaata million di ko may doomu aadama yi, sëñ Bada.
Non mais déedéet, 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 defal ndànk. Wally dafa dellu ginnaaw, parce que dellu ginnaaw weesuwut. Yow dañ doon wax bu ñu daan tudd Wally nga daan dégg ak Youssou Ndour ay jamono. Dem ba yàgg ñu naan Wally Pape Diouf. Mu sonal ko loolu, lu ne mu yàq ko fi. Ñu dem ba yàgg ñu naan Wally Sidi Diop mi nga xam te ne 2017 la fël feeñ.
Est-ce que du waxu ku mer tamit, sëñ Bada? Est-ce que loolu du waxu ku mer, sama waa ji? Ba tey Faramareen baa ngi dëkk bi de.
Non, dama ne la Wally Youssou Ndour ko doon dégg, kenn déggatu ko. Jox nañ ko place am. Wally Pape Diouf kenn déggatu, léegi ber nañ Pape Diouf le king, c'est fini.
Ah, est-ce que du
léegi nga toog ba yàgg léegi ñu naan la moom ñoom Wally Sidi Diop, maanaam ñoom mënuñoo bañ a toog te waxuñu ko.
Waaw, wax nga ko. Est-ce que du ñoo ñun ñu ko daan tëkkaleel ñëpp da leen a jël rek daal leen di yóbbu ardo, daal di jëm nag dëgmal booy bi ba fi mu ne lu booy bi liggéey ba mu togg rek sa waay ni coppet ñëw teg Faramareen.
Pape Diouf génne na album bu bees. Pape Diouf ba léegi mi ngi reñe, mi ngi place am. Tey bu tëggee tey mu gën a neex, berki démb toj na King Fahd Palace. Te mi ngi waajal, mi ngi waajal, parce que bis yu baax yëpp Maxu Subatel moo ko téye.
D'accord.
Waaw, noonu la demee. Mais bu ma sañoon sax nga bañ ma tuddal ñooñu, parce que ñooñu mooy.
Ah, yéenay def buzz de. Subatel ak Faramareen fi ne ñoo fi nekk di def buzz.
Non, déggoo li ma la wax. Déggoo li ma
Mais sànq da nga wax wax ju am solo, sëñ Bada. Ndax da ngeen ni dem ngeen fi Covid Côte d'Ivoire, loolu jërul yóbbu fecckat, jërul yóbbu dara.
Non, playback dama ne la.
Playback.
Sidi Diop mos a yóbbu fecckat.
D'accord. Léegi ñu ngeen ñibbisi. Am ngeen fi ñaari yoon concert. Dégg nga, soirée bokk gisuñu njàpp. Nee ngeen jël ngeen seen téléphone.
Woo na ko.
Woo ngeen ko, ñëwul. Ça veut dire que loolu lu muy nduru mooy est-ce que du njàpp dafa bàyyi tamit nag fas yéenee dëgmal Faramareen bi?
Njàpp même njàpp moom, man ay mbiram du ma ci sori, parce que deretam dafa mel ni baaxul.
Deretu njàpp.
Waaw, parce que njàpp bi ñu ko jigee yóbbu Europe, gis nga ko ni mu demee. Fii la dem daw ba yaayam di ko envoyé audio yi fuité. Njàpp naan leen mu yaayam naan ko bul ñibbi si, toogal foofu. Xam nga kooku. Donc bokkul, du nit ku baax, parce que bu doon nit ku baax, ñun li ñu xam suñu maire yi mooy boo nekkee fenn di fa jàngi métier. Ñoom li lay def mooy lu mën a xew dañ lay conseillé: jàppal sa patron, jàppal sa kilifa, parce que nii ak naa xool démb. Mais da ngay gis ne yaayam moo njëkk a weere.
Moo ko tegul ci yoon.
Waaw, njàpp du ma sori ci ay mbiram. Njàpp déjà li ko Sidi Diop defal yëpp, Maxu Subatel defal ko ko. Birki démb bi ñu ko génnee këram, bi mu ñëwee Maxu Subatel la njëkk a woo. Maxu Subatel jël caution 3 mois jox ko.
Moom jàpp dañ ko génne woon fi mu dëkk.
Bi muy dem ci Waly rek. Waaw, bi muy dem ci Waly.
Mais instant am na lu mu ko fayee de. Yow gis nga concert Waly bi li mu fa mujjee jëlee ci million.
Njàpp du téye xaalis, soxna si. Njàpp day volé yee ko sonal ak suus yi.
Déet waay.
Billaahi, volé ak suus moo sonal njàpp.
Moo ko sonal.
Waaw.
Loolu yéeme na de, sëñ Bada.
Doy na loolu, mais lu ci nit mën moo tax njàpp réalisé dara.
Mais sëñ Bada aussi tamit ñu ngi wax que ni ko Omaro wax nga ko léegi ak ki nga xamante moom mooy Baye Niass la su ma juumulee, tam nekkoon ex ménagère Sidi. Ñoom ñëpp ñu ngi ci Waly. Nee nañ képp koo xamante ni moo jóge ci Sidi rek, ñoom ñoo la xëcc indi la Faramareen gi. Première ci Omaro, deuxième Ndeye Ndiaye
Baat. Lu fàq rek morom ji lay fekki. Waaw, ñooñu nga ma tuddal ñëpp duñ ay nit ñu baax.
Déet waay.
Man maa la wax loolu. Omaro vaar yaa ngi fi, lu ne wax na ko Maxu Subatel: yaay sama baay, yaay sama papa, yaay sama nangam. Waaw, mais li ma gën a neex ci waxam jooju mooy vidéo boobu mu def ne àdduna buñ soxlaa Maxu soxla man maxoo ma moom. Kon man loolu rek laa mën a gëm, parce que xam naa ko ndax cantaakun la, te cantaakun nit ku dëggu la. Donc loolu mu wax noonu gëm naa ko, gëm naa ne heure bu Maxu Subatel soxlaa, ñëppay ñàkk.
Moom boo déggee xas yi nga xam te ne war a critiquer yi nga xam te ne ñu ngi ko koy def naan dafa jóge ci nama yàlla ba jóge ci diine dem ci li nga xamante ne si ne moom mooy jamono, loolu noo ko gisee?
Non, loolu fii am la, loolu problème am la. Xam nga Omaro du nit ku stable. Omaro normal, Omaro maanaam day daw peloton rek ci ginnaawal. Omaro daal na siiw, am buzz, am xaalisam ak nu mu ko mën a amee baax na.
Kookoy Omaro moo tax yooyu moom du ma ci sori quoi. Waaw, non, du ma ci sori dëgg-dëgg.
D'accord. Sëñ Ba, dañu bàyyi nga tàggatoo ak mbokku internet Sénégal 7.
Waaw, Sénégal 7, maa ngi leen di ziar, di kontaan ci dalal bi bu baax a baax, di nuyu sama mbokk yi, sama am di jàmm ak fan si ak soppe ak ñëpp yi ma di ma seetaan rek. Maa ngi leen di ziar bu baax.
Ba tey waxu gooma looy faj de.
Ah, yow laay faj.
Man koy fajoo ma, maa ngi sant Yàlla.
Yow laay faj. Yow dégg naa da nga dégg naa laa war a ndëppal yow.
Bokk ci àddina, Yàlla baax na. Mais sëñ Bada, kontaan nañ bu baax a baax ci nangu gi ñi nangul ñu dalal la fii ci biir Sénégal 7. Kontaan nañ ci bu baax a baax, wax dëgg Yàlla. Amidou, xanaa di jox ñëpp rendez-vous rek ci yeneen émission ak yeneen i invité. Merci beaucoup.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store, nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.